Àdduna sépp buñ toogoon daje yor ay milliards di ma ko xëpp, may jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, gisuma ko. Waaw, ndax li may janool ak cafka gi may yëg ci sama xol daf may gënal loolu. Am na ci màggal Tuubaa goo xam damaa mujj tàng, ndax dama ni balit bu ma kenn joxati dara dara, ndax li may dund, liñ may jox, li muy neex neex, soxla naa ko nag. Xaalis bi ñu may jox, bu ma tollul fenn toog nii, nit laa comme nit ñëpp, dama koy soxla bu wér, ndax damay ami soxla di ko faj. Waaye ci jamono booba damay janook wala may ñam cafka goo xamante ni daf may dàqal cafka xasida. Te loolu sëriñ bi moo ci teel a ubbi sama bët, ni ma gis nga teraangay àdduna ji, lu mu neex neex, luñ la mën a jox, li la Sëriñ Tuubaa fàggul ëllëg moo ko.
Fuuf, ndeysaan.
Mbay, ma ne ko Mbàkke, mun ma gis nga boo nekkalee sëriñ bi te bañ a ut succès, munu ma sëriñ bi mooy xotti xoli jaam ñi, def la ci ñëpp di la bëgg te duñ ko sañ a bañ. Munu ma lisaanu xaal, mu ne ko waaw, mu ne ma bokkut ak ma xaal kii yëg di wax, mu ne waaw, mu ne ma bokkut ak kii yër di wax. Mun ma xaw ma fan de, waaye sama kanam man Aydara Mbàkke bu fi toogati di yëkkati di tiim téere, ndax nit ku nekk li nga mokkal rek yow yaa ko moom. Maam nga xam ne daf ma yar yarub góor yàlla ci la ma yar ba noppi ne ma nag fi ne xasida bu la ci kenn nax, ku la ëppale courant moo la dàq jàng xasida, waaye yëf yi du baat bu neex. Ku la ëppale courant, ma ne ko ah courant, mun ma waaw waaw, mooy fi góor yàlla yi daan jaar rek, baaxoo fuddulan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawma fi leyli baaxoo bil munaajaat. Sa blaat man sama mbir ku ko miinul dëgg-dëgg da nga naan damaa yor ak njibar, wala damaa yor ndomba goo xam ni moo génn ci yenn situation yi, wala damaa yor lu may raayoo wala nangam, waaye damaa raayoo sama jàmbaar ji ba tooy xëpp, muy Sëñ Aydara Mbàkke, te daf ma teg ci yoon, muy yoon wi nga xam ni fi la Sëñ Tuubaa mës a jaarale képp ku ko topp. Mooy gis nga bu demee ba suuf ni sedd seen ndaw ñëpp tëddi dallu, nga jug dundal guddi gi ci ay nawafil wala ay zikr wala durus alquran wala durus xasida ba fees dall ci sa borom. Gis nga xaal bi ngay daw ci sa borom, boo xasee ba màndi ko, mbooloo moo teew, mboolem ku newul fa nga nekk ak ku fa nekk sax tey yaa fa da nga koy mëdd teeku.